Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi, bu dee gan nga seen, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partage, loolu day yokk doole page bi. Bu ñu fa jógee, ñu doore ko ci Afrique, match yu doon am qualification Coupe du monde moo nekk ni. Algérie dañ kaa mujj moo dóor kii de Cameroun 1-0. Égypte daal di dóor Sénégal 1-0. Moo tax man kaa wax na ko, kii di Tunisie moo fekk ji woon Mali ci dëkkam, daa koy dóor 1-0. Kii di Maroc moo demoon fekk ji Congo, daal di ni la moom 1-1 biir dëkk Congo. Waaw, bu ñu fa jógee, résultat yaa mujjee nekk nii: Congo Maroc 1-1, Algérie Cameroun 1-0, kii di Tunisie Mali 1-0, Égypte Sénégal 1-0, Nigéria Ghana 0-0, ndam demul ndam dikkul. Bu ñu fa jógee, kii di Tunisie moo fekk ji Mali dóor ko 1-0. Algérie do fekk ji Cameroun biir dëkkam dóor ko 1-0. Moo tax manka wax na ko, fii di Algérie moo musa damagum 1998 la Cameroun gëj a am défaite biir dëkkam. Kii di Algérie moo ko mujjee dóor tey. Waaw, gis na Sénégal Algérie noonu la woon 0-0. Moo tax manka wax na ko, Égypte mujj lu mu doon kaas mujjee na am ndam si kaw kii di Sénégal, dóor ko 1-0. Moo tax biyoom boobu ñëpp mujjee nañoo kaas ne hors-jeu la, waaye hors-jeu am na fa, waaye arbitre mujjeewu kaa tiire. Moo tax 11 départ Sénégal ba mujjee nekk nii. Moo premier mi-temps 1-0 la, ñëpp a doon kaas Pape Gueye la moo tax jëlu place kii di Aliou Cissé. Buñ fa jugee, ñu doore ci Europe, kii di Gareth Bale, ku ko xamul war nga kaa dégg, moo nekk attaquant Real Madrid. Temps yi amatul temps de jeu ci Real Madrid, moo tax dañ ko doon ban ba mu demee seen dëkk, moo doon jàkkaaroo kii di Autriche. Autriche mu nekk 1-0, mu fekk ko fa dóor ko 2-1. Waaw, Italie moom dañ kaa mujjee éliminé Coupe du monde, toog na déwén la lay demaat Coupe du monde. Fu mu nekk nii ñàkk na 1-0 la ko Macédoine daal di dóor. Buñ fa jógee, ñu dem fii di Portugal, moo mujjee dóor Turquie 3-1, te match bi metti woon tar na. Moo tax mankaa ne Portugal da see rëcc ba génn feetaan feetaan la ñu dugalee seen bii bi mu daan 3-1. Dañoo dugal 3-1 la match bi jeex. Te waa Turquie dañoo am penalty daa koy raté, buñ ko dugaloo match bi 2-2 lay doon, te dinañ mën a tëj seen camp xaru ko ba match bi jeex. Moo tax kii di Chris dugalul, Otavio moo njëkk a dugal, joog a jotaal attaquant Liverpool dugal, kii daal di ñëw dugal, Greece daal leen ñëw dugalal troisième bii bi. Buñ fa jógee, ñu jeexalee ko ñii di waa France, ñoo doon jàkkaaroo kii di Côte d'Ivoire, daal di nii la daal leen di doon 2-1. Moo tax match bi 2-1 la mujjee jeexee. Kii di Kylian Mbappé jéewul, dañ kaa mujjee ba gars yi. Waxtaan bi fa la jeexee, abonné leen.